Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ba léegi rek ñoo ngi des ci coow li, combat bi doxoon ci diggante Modou Lo ak Eumeu Sène, combat royal. Gars yi nag bi ñu fiy mujjee fii, bañ fiy mujjee bi ñu ñëw, dañu leen a fekk ñu sëngéem parce que dañoo nekkoon ci naqar. Tey nag dafa mel ni couronne bi mu ngi ci seeni loxo. Papis Xarañ Lo ngeen xam ko, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi. Laalaa la tuuti nag ci bee passé ak yi ci topp. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com, ñu waxtaan ak moom. Papis, maa ngi lay nuyu.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Lamine, maa ngi lay fay, di nuyu mbokk internet yi suivre Lutte TV yëpp, xam nga, di nuyu àdduna, di nuyu ñëpp daal, xam nga, waaw, di leen dalal jàmm.
Comme ni ma ko waxee rek, mois de janvier ak mois de juillet bi, dafa mel ni juillet bi moo dàq rek.
Waaw, loolu la Yàlla dogal. Avant tout, xam nga, dafa am benn message bu ma bëgg a lancer rek, xam nga, ñooy autorités yi nga xamante ne ñoom ñoo yor lépp daal, parce que xam nga ñun Parcelle lañ dëkk, te dafa dañ defaral nañu tali bu bees, mooy tali géej gi, ñu koy rafetlu. Xam nga, gis nañ fan yi choc yi fay am bari na trop. Xam nga, kii dawal di mbëkk nit ki nekkul lu ko arrangé. Xam nga, ki ñu mbëkk tamit bu xamoon ne dañ koy mbëkk du fa jaar. Xam nga, li ñuy ñaan rek mooy gars yi dimbali ñu, defaral ñu fa ay, ñu ngi defar passerelle yi sax pour mu gaaw, parce que gis nañ boobu ak léegi choc yi bari nañ fi torop, te suñuy frère rek ñoo fay gaañu. Xam nga, neexul nag, neexul, mais ñu ngi leen di sàkku ndimbal daal pour ñu dimbaliñ ci passerelle yi, parce que nit ñi mënuñu bañ a dem géej, surtout ak tàngaay bi, xam nga, mais choc yi bari nañ fa torop. Xam nga, ñu ngi leen di sàkku bu baax a baax ñu dimbaliñ ci loolu, parce que loolu waa taxaw ci passerelle, parce que loolu ñor nañu torop, suñuy frère rek ñoo fay décédé quoi. Xam nga, gars yi ñu ngi baare tali bi sax, xam nga, di taal pono yi, mais loolu nekkul lu leen gënal, dañoo am lu leen metti rek. Bëgg nañ daal gars yi taxaw ci bu baax a baax a baax a baax.
Am na solo Papis, ñëwaatal ci question bi, mois de janvier ak mois de juillet.
Waaw, mois de janvier, mois de juillet, Yàlla dafa def ñu am lu jafe, bëre ñaari yoon ci saison bi. Suñu sañoon chaque année noonu lay demee, bëre ñaari yoon ci saison bi. Xam nga, njëkk nañ bëre, Yàlla def ñu ñàkk ko, ñu bërewaat, Yàlla def ñu am ndam. Loolu ay jàngat la rek, da lay wax ne àdduna mënul neex chaque jour, tey day neex, suba mu naqari. Keroog neexoon na, ñu dégg lu nekk nag, xam nga, mais bon, loolu noonu daf ñu motiver, parce que amaana bu ñu waxul woon mën nañ ñëwaat mu demee neneen, mais nit ñi wax nañ, ku ci nekk wax nga sa version, xam nga, mais da ngay jël yëpp, xool yi nga ci soxla nga jël, yi ci kiiwul nga teg ko nale. Jël nañ ci yiñ ci soxla, Yàlla def na ñu defarwaat, ñëw taxaw, sunu Borom mooy ñu ndam. Ñu koy sante bu baax a baax. En plus di encourager Eumeu Sène bu baax, parce que il est pas démérité, xam nga. Modou Lo daan la moom, xam nga, lu gàcce quoi, xam nga, waaw.
Am na solo. Dafa am looy waxoon ci bee passé après défaite bi, dañuy seetaan loolu, ñu continuer ci waxtaan bi.
Eumeu Sène fi mu dëkk, ñun foofu suñu yoon la, dañ fa doon romb, mais Modou amul jot boobu sax, xam nga, di nekk di tooñ wala yooyu. Modou kon mu waye di quoi, du def yooyu.
Déet, amoon na moom moo ko doon gis.
Non, Eumeu Sène moom, xam nga rek, mooy loolu quoi. Am na yoo xam ne jarul wax, mais xam nga, romb nañ fa mu gis ñu, loolu du dara. Jour man ak Modou ñoo ànd, romb nañu mu gis jour boobu noonu sax. Au contraire, ñoom ñu taxawoon foofu ñoo doon wax, mais ñun waxuñ dara. Mais loolu passé na, passé na, xam nga, erreur la woon, jeex na, jeex na, ñu ngi jublu ci leneen.
Mbaaw da ngeen fa
Yoon waa Jàmmalaay dañ gën a mer sax.
Dañoo.
Bi waa Jàmmalaay. Place ñoom magan foofu, gars yi dañ gën a mer de.
Dañoo mer, Eumeu jóge na foofu, buñ meree tamit duñ gis ku Nu muy mettee?
Non, day gën a metti incha Allah.
Eumeu Sène mbaaw la nekk de.
Day gën a métti de. Waa Jàmmalaay moom am nañ leen métti trop, seen banderole ba léegi tekkee guñ ko.
Kon Fa la ngay bàyyi ba le 28 juillet.
Magat nee na foofu la koy bàyyi ko. Waaw, incha Allah.
Kon da ngeen dem Mbaaw, Mbaaw di ngeen fa dem.
Yeneen rek ah.
Mbaaw di ngeen fa dem.
Ah, Mbaaw am nañ fa ay nit. Modou am na ay ampagaay fa fans yu dëkk Mbaaw.
Dañ laa laaj nga ni Eumeu Sène bi yoon day gën a metti, lan moo waraloon nga wax wax jooju?
Waaw, parce que ma xam ne fi ñu jóge la, fi ñu jóge la, moo tax ma xam ne day gën a metti.
Day gën a metti bi nga waxee loolu, léegi après seen liggéey lan la war a nekk? Mbër bi lan la war a liggéey? Ndax wax nga wax boobu, yéen tamit yi nga xamante ni yéen a gérer mystique bi, lan mooy nekk seen liggéey?
Day gën a metti mooy Modou bu fekkoon combat bi passé dafa def benn, dafa def ñaar, dafa ñëw ñu xeeb ñaar yooyu. Kon combat am ak Eumeu Sène day def Lu raw loolu, boo seetloo dafa teel a dem. Temps bi mu def fële sax dafa bari. Xam nga, ñun tamit, ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk fii ñu am temps, coach yi tamit pareil. Xam nga, moo tax man day gën a metti parce que ku ci nekk boo doon def benn da ngay def fukk, doo bàyyi dara, dara doo ko bàyyi. Xam nga, ñëpp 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 ay jóg ñëpp. Looloo taxoon foofu rek laa ko tegoon parce que sama xamoon day gën a metti te metti.
Day gën a metti bi kon mën na metti, day metti ci yéen, metti ci mbër bi, metti tamit ci Eumeu Sène.
Bu baax a baax. Ah, xam nga, foofu laa ko tegoon te noonu la demee sax, dafa gën a metti. Waaw, dafa gën a metti trop. Ba gis nga li sunu borom def, sunu borom ànd ak ñun. Du sunu jàmbaar nag, sunu borom moo ànd ak ñun rek.
Waxtaan bi damay dugg ci combat bi, du dugg ci combat bii nii. Combat bi passé, comme ni nga ko waxee sànq, dafa jeex. Ñu ni Modou Lo ay xale lay àndal, booy dañoo bari problème. Combat bi taxaw, dégg ñu leen ci dara. Keroog sax am na laale bu jot a am tuuti ci géew bi, mais avant combat bi dégg ñu leen ci dara par rapport ak seen premier combat wu Eumeu Sène. Dañ doon dégg ni dem ngeen fa, toj ngeen otoom, baare ngeen yoon bi mu doon jaar. Lan moo tax combat bi ngeen ñëw def teg?
Waaw, premier combat bi loolu ni mu demee mënul woon ñàkk parce que nee na ñaari kuy mënuñu bokk mbalka. Boobu Eumeu Sène dafa nekkoon suñu zone, loolu rek la woon. Bii mu nekk fële mbaaw jege ay mbokkam, ñun ñu nekk fii jege suñuy mbokk. Looloo waral dégguloo loolu. Amaana bu jege woon fii sax, xam nga, loolu mën na amaat. Xam nga, loolu kese la, mais du dara.
Coow li booy combat bi ngeen ñàkk, booy yi dañoo bari problème, ngeen ñàkk ko, bii ngeen ñëw def tekk.
Waaw, mooy li ma la wax, nee naa la gis nga critique mënul ñàkk parce que bu safaan amee ku ci nekk ba tey jii Eumeu Sène mi am safaan du ñàkk nga dégg ay wax ci côté am, lii ak lii, Eumeu Sène lii, Eumeu Sène lii, ñi muy àndal wala lii wala lii. Defet moo demee noonu. Bu ndam amee doo dégg ñi muy àndal kenn, ñeneen sax amaana ngay gis, xam nga, ñoom ngay gis. Mais loolu ak làmb ñoo ànd, coow ak làmb ñoo ànd, loolu mënul ñàkk. Mais bi ñuy wax ay xale ay lii ay lii, xam nga, ku ci nekk sa tolluwaay ngay waxee. Mais ku xam Modou, xoolal image yi, Modou boo ko dalee gis ba léegi ñu ngi koy gis, même tête ngay gis ñi mu daan àndal. Mooy li ma la waxoon, ñenn ñi ñi nga daan gis te gisoo leen sax, c'est parce que dañoo voyage, nekkatuñ fi, xam nga. Mais même tête yi ngay gis, xam nga, tey jii bi ndam amee yooyu yëpp dégguloo ko, xam nga, àdduna moo demee noonu quoi. Yeah.
Combat bi mu taxawee, Papis, fan ak fan la dem?
Man.
Dégg naa Sénégal sax génn nga ko moom.
Man non, Modou moo génn Sénégal de dem entraîner ji. Man dew ma fenn, man maa ngi fii ci dëkk bi.
Mystique la, da nga génn kay dem nga fi, dégg naa ba Inde, waaw.
Inde, Inde fu mu nekk sax?
Dégg naa fa leen joxe lapptaake bi.
Lambataake bi, non mais yow ay affaire du ay lambataake yooyu de, demal song Modou mu kor la nga xool nii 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 rek da ngay wàcc de. Loolu la rek, mais du dara. Mais bon, ñu ngi sant yàlla daal. Xam nga, fépp foo xamante ne jàpp nañ ne buñ fa demee suñu borom dinañu suturaal ñu am ndam, dem nañ fa. Waaw, fépp nag foo xalaat ne, fu ñu xalaat ne suñ fa demee am nañ foofu yaakaar, dem nañ fa. Suñu borom defal nañu ndam. Ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp ak ñi ñu xam ak ñi ñu xamul ñëpp.
Sa combat ak Balla Gaye numéro 2 ak combat bi nga xamante ne moom la Modou Lo mujjee bëre ak Eumeu Sène, ban la ci sa xel gënoon a dal bi nga gisee Modou mu dem voyage ba ñëw, nga gis ko physiquement, ban la ci sa xel gënoon a dal?
Bii.
Ci naka?
Hein?
Ci naka?
Non, en tout cas dag ma laaj rek. Bii ah, bii macha Allah. Bee sama xel daloon na sax, mais bii moom dafa gën a dalati. Xam nga États-Unis moom saa yi yemul ak fenn quoi.
Pourtant bee passé da nga ne mosoo gëm ne Balla Gaye dina daan Modou Lo.
Waaw, mosuma ko gëm. Yooyu instant yi ci état physique nga ma wax, danga ma laaj ci loolu nga ma laaj wax pour affaire de gëm-gëm moom. Waxuma la Balla Gaye rek, mosuma xalaat combat, amul combat Modou moom mos a xalaat dina am safaan.
Mais loolu fan nga koy teg, Papis? Ci mystique nga koy teg wala ci mën a bëre Modou?
Déedéet, ci Modou laa ko teg. Modou moom fekk daanuñu ko moom, du ma gëm ne ki muy bëreel mën na ko daan. Foofu kese laa ko teg, du ci mystique, du ci dara, parce que mystique moom saa yi deuxième la quoi, xam nga.
Te wax boobu doo ci jógee, ku muy bëreel tamit da ngay jàpp ne Modou da koy daan.
Wallaahi, ku muy bëreel damay jàpp ne da koy daan.
Jàpp ne da koy daan nag ak bëgg ni bëgg mu daan ko du benn de.
Jàpp ne day daan kay moo gën a wóor. Bëgg-bëgg kay dama ko dépassé, waaw.
Combat am ak Eumeu Sène ni mu déroulé, est-ce que xalaatoon nga mu defee noonu?
Waaw.
Dégg naa la nga ne dóor mu daanu bi nga gënoon a yaakaar.
Waaw.
Lu tax loolu? Modou Lo day xeex rek nga taxaw ni Dama am yaakaar ne da koy dóor mu daanu. Ay tegtal la yu ñu la joxoon wala lan?
En tout cas daal, loolu laa gënoon yaakaar te sunu borom antu na ko, def na ne loolu am na. Yaakaar rek, ku ci nekk na da ngay am sa yaakaar. Loolu laa yaakaaroon wallahi. Ba ji ma am na ñoo xam ne sax ñoo nekkoon cubukaay bi, maa ngi doon wax ba leen saa yi de, gis nga bu doon def loo saa yi, bu ko loxo saa yi dalee ci suuf la jëm, incha Allah.
Boobu moom kon am na lu ngeen yor rek lu war a tax ngeen di xalaat loolu, di ci waxtaan, nga ci waxtaan ak ñi taxawoon ci cumukaay.
Non sax boobu xam nga ñoom dafa am ñoom bu Modou xasee ba dugg ci géew bi dañuy tàqale ko seen sago. Boobu moom mooy loolu. Loolu laa gis nii rek, nii nii rek moo tax ma wax ko, waaw.
Am na leneen lu ñu gis ci combat bi, koo xamante ni Balla Gaye la doon àndal, gis nañ ko keroog seen cumikaay, Massi la Diop.
Waaw, loolu la Yàlla dogal. Massi la moom suñu waay la, xamante nañ, moo am yéeneem bu rafet, jàppale ñu, Yàlla sunu borom def ñu am ndam, ñu koy sant bu baax di ko gërëm.
Transhumé da la def Gana Gueye nga Paris, Massi la nga Parcelle, ñaata ngeen ko jënde?
Non, jëndewuñ ko. Massi la ñu nag moom du xaalis, wax dëgg Yàlla. Amaana bu doon xaalis la sax du demee nii. Non, du xaalis, wax dëgg Yàlla.
Ci jàpp rek te Yàlla tax.
Ci jàpp te Yàlla tax, waaw, ñu koy sant ko gërëm bu baax a baax.
Li mu leen doon wax yëpp doon ngeen ko gis.
Non, du ay question da wax, dafa am yéeneem bu rafet rek ñëw jàpp ci.
Lan moo tax mu nekk ci Balla Gaye ñëw ne da leen di jàppale, ngeen nangu loolu? Est-ce que amu leen woon xel bu ñaaw ci moom bi muy soog a ñëw?
Non, xam nga àdduna moom lépp waxtaan la, dañoo waxtaan rek, waaw. Modou, non, Modou moom yoonam nekkul ci loolu quoi. Franchement, Modou moom géré wul affaire yooyu noonu, waaw. Monsieur la dañoo waxtaan, xam nga man ak moom sax ñoo waxtaan, waaw. Modou moom géré wul loolu, entraînement la géré, xam nga mystique yoonam nekku ci, am defal lii rek la ci am, wallahi azim, waaw.
Des fois du demal boppam.
Billahi wallahi, demalul boppam fenn, géré wul loolu sax, entraînement récupéré kese lañ ko sant, billahi.
Combat bi passé laajoon naa fi Aline John, mu ne récupération bi dafa desoon. Est-ce que boobu loo wax boobu da ngeen ci tirer leçon?
Non, loolu moom loolu la gisoon quoi, xam nga. Man tamit maa ngi doon nekk ak moom, mi ngi doon récupérer. Safaan moo ñëwoon rek, nañ gérer, nangu ne safaan moo ñëwoon rek, waaw.
Léegi Modou Lo daan keroog, ñi ni ci staff bi Modou Lo day noppalu. Khadim Gadiaga wax na ko, Birame Ngingue wax na ko. Waaye bu ñu noppaloo, bu noppaloo ba pare, parce que mën nañ ko may mu noppalu ba janvier. Te say biir wax sànq wax nga boo leen sañoon da ngeen Modou Lo day bëre deux combats chaque saison. Est-ce que moom pare na sax pour bëre deux combats saison bi di ñëw?
Non, loolu wax nga ko, père Biram wax na ko ak président bi Khadim Gadiaga. Kon kay loolu kay ñooñu kay sañ ñu wax ma ci teg leneen.
Kon Modou mënta bëre deux combats saison prochaine?
Ah, loolu moom ñoom ñoo ko gérer, man gérer ma loolu de.
Daan ngeen Eumeu Sène, fan ngeen bëgg a yóbbu couronne bi?
Couronne bi, ah, man de gisuma sax ay couronne yooyu. Man daal gis naa ne daal bëri nañ ak Eumeu Sène, daan nañ ko, ñu ngi nii toog di xaar leneen.
Gisoo couronne, kon Modou Lo du roi?
Waaw, mooy roi kay, mais maanaam kiiwuma ay, waaw, combat la woon, combat la, bëri nañ, Yàlla def nañu am ndam, xam nga. Ñu ngi ñu Modou mi ngi fi, xale bu ndaw la, xam nga, mi ngi soog a commencé sax carrière am laay wax quoi, waaw.
Fayu de mën na fi am wala maye sens.
Maye sens fii, ay maye sens amu fi de. Ku bëre ba war a bëreeg Modou di nga bëreeg moom.
Ama Baldé.
Non, loolu moom du ma ci wax.
Lu tax doo ci wax?
Du ma ci wax.
Danga cee war a wax nag, Papis.
Du ma ci wax.
Combat la wala du combat?
Lan? Non, loolu gars yi ñoo koy gars yi. Modou fi ñu toll nii tollatul foo xamante ne dañuy wax ay non ndax kii wala lii wala lii. Non, lambam ak di nit ñi, amateurs yi ñoo koy bëgg, promoteur bi nga xamante ne moom moo yor xaalisam di fay, bëgg ne kii la bëgg, ñëw laaj Modou ndax bëgg na kooku, Modou bëgg, ñu boole leen ñu bëre.
Mais da ngeen a teel a bañ combat boobu, seen diggante ak Ama da ngeen ko teel a bañ.
Non, bañuñu ko de, non, bañuñu ko. Ñoom ñaar bu fekkente ne dañuy bëre, du ci palmarès. Modou moom lay neex rek mooy ko sens. Bu dee ci palmarès lañ ko war a teg lekk teg normal affaire de palmarès, kon moom ay Siteu la war a bëreel. Yeah.
Ama Siteu la war a bëre.
Bu dee ci palmarès, li ma la wax dafa leer. Bu dee ci palmarès lañ ko teg, du ci palmarès.
Du ci xaalis, Modou ko ëpp kase, moo ko ëpp combat. Est-ce may dégg? Bu dee foofu lañ ko teg, Siteu la war a bëreel. Modou moom lay neex mu bëgg a bëreek moom, mu bëreek moom. Loolu laa am ci lu ma ci wax.
Mais may sens mënul am.
Modou am du may kenn sens. Ku bëre daal, jaayante, ñafe ba egsi pour war a bëreek moom, di ngeen bëre.
Xam nga soo ma waxee côté palmarès, victoire, nombre de victoire yi Ama am, est-ce que Gris Bordeaux am na ko? Nombre de victoire yi, est-ce que Eumeu Sène am na ko? Ba tax nga war a wax palmarès boole wala.
Ñaari victoire la am.
13 victoire xaw ma 14.
Waaw, Modou ñaari victoire la am.
Non, Modou moo ëpp victoire, mais ñi ngeen bëreel laa wax.
Eh.
Eumeu Sène, Ama moo ko ëpp victoire, Gris Bordeaux, Ama moo ko ëpp victoire.
Waaw, mais ñooñu duñ xama du bëreek Eumeu Sène, na dem bëreek ay Gris Bordeaux wala mu bëreek Siteu, affaire yooyu. Mais moom Modou, xam nga sama papa père wax na ko keroog, kon loolu waaw jarul ñu ciy nekk di ci ñëwaat. Père wax na ko, bu fekkee nii nii dafa bëgg a bëre, na dem bëreek ñoom Siteu, xam nga ba ñafe ba war a bëreek Modou. Gis nga àdduna bi dara jarul yàkkamti, saaga yàkkamtee xeex la, lu jot yomb.
Yombul affaire rek, bis bu ngeen duggee ci moom, moom da ngeen xam ne moom am ngeen seen morom.
Yàlla baax na boobu, incha Allah.
Du ngeen ko andil mbambu, du ngeen ko andil benn benn jafe-jafe.
Comme xam nga ne sunu moroom la rek, baax na.
Bu ma waxee seen morom kay mooy du ngeen ko andil benn jafe-jafe, ay face à face ak làmb gi.
Non, ñun moom duñ indil kenn jafe-jafe ci ay face à face. Ñun moom saa yi ñëpp xam nañ ci loolu, dañuy ñëw taxaw def li ñu war a def, dem ñibbi. En tout cas li ñu war a def dinañ ko def, suñ paree dem suñu yoon.
Këram tamit du ngeen fa dugg.
Non, ñun duñ dugg kër kenn.
Keroog ñu am ko ñu dégg mu ne mu dugg na biir kër Eumeu Sène du làmb jeexee.
Ah, loolu de yëguma ko. Loolu de yëguma ko man.
Damay bañ a tudd turam rek.
Waaw, ah man de loolu de yëguma ko.
Balla Gaye mi leen daanoon nag.
Ah, Modou daal déggoo li ma la wax, man maa ngi fi, ku mu jël ma ànd ak moom.
Balla Gaye moom digaloo ko Modou.
Staff bi ku ñu jël ah man maa ngi seen ginnaaw.
Bëgg ngaa fayu ci Balla Gaye daan bi mu leen daan aller retour.
Non, affaire du ay fayu, ku ñu jël daal ma ànd ak ñoom.
Fayu la nag, man de wax dëgg yàlla mu doon bëre moom nga daan ma damay fayu.
Ah, yàlla baax na.
Wala gisagoo leen ko, yéen a ngi koy seet, gisagoo leen ko.
Dégg ñu seetuñu dara. Lamine, làmb jaa ngi nii suñu kanam incha Allah. Modou xale bu ndaw la, xam nga.
Papis, soo leen bëggul Ama Baldé, bëggu leen Balla Gaye numéro 2 tamit, est-ce que bëggu leen, dàqoo leen lu neex amateur yi wala Tapha Tine?
Non, bañu waxuma la de bëgguñu kenn wala bañuñ de, damal ne danga ma wax ma ne la Modou mooy bëgg a bëreek moom, bëreek moom, mais du question que dañoo war a bëre par la force. Bu dee ci côté palmarès lañ ko teg, voilà, waaw, Modou du bëreek moom.
Bu ñu ko tegee ci mbooloo nag.
Mais waxuma la ne duñu bëre, war nañu mën a bëre ci kaw mu neex Modou. Modou mooy choisir rek fi ñu toll nii, moom mooy xool ku ko neex mu bëreek moom, parce que fi mu bëggoon egg yàlla def na ne egg na fa. Fi ñu toll nii moom mooy xool ku ko neex rek mu bëreek moom. Waaw, te ku mu jël ñu ànd ci ak moom, mais nekkuma di ko choisir kii lay jël wala kii wala kii. Sama frère la, maa ngi ci ginnaawam, lu mu nekk maa ngi ci.
Yéen ak Tapha Tine.
De daf man déggoo ma de, ku mu jël maa ngi ci ginnaaw.
Nañ ko benn benn, góor góor.
Ku mu jël maa ngi ci ginnaawam ànd ak moom.
Tapha Tine géant la de. Géant yi baaxuñu ci.
Yàlla baax na, ñun moom saa yi kenn musul baax ci ñun. Ku ñu wax ñu ne baaxul si ñun, mais yàlla baax na, yàlla ñuy suturaal, yàlla ñu suñu borom yàgg suturaal rek, waaw.
Modou Lo daan keroog ñu contesté roi des arènes am, moom nu mu koy dundee lool?
Ah, si moom Sénégal moom xam nga ne ñëpp mënuñu bokk faral kenn. Ñii dañuy bëgg, ñii di bañ, ñii nangu, ñii bañ. Loolu moom fii lañ ko fekk. Waaw, Eumeu Sène bi mu nekkee roi am na ñu nangu, am na ñu bañ. Balla Gaye pareil. Waaw, xam nga ñun daal yàlla ñu yàlla suturaal rek. Bii kii bem bi Bombardier nekkee roi des arènes am na ñu doon wax naan du suma roi wala lii ak lii. Loolu moom mënul ñàkk, xam nga fii lañ ko fekk quoi, parce que ñëpp mënuñu bokk faral benn nit, loolu mënul nekk. Waaw, mais ku nekk ku daan roi moom, je pense que roi nga.
Am na beneen affaire boo xam ne seetlu nañ ko keroog, mobilisation bi Modou doon def, bi mu def combat mook Balla Gaye, bi mu doon def avant wute na trop ak bu keroog bi. Lu waral lool? Xanaa gars yi dañoo découragé.
Ah, peut-être, pourtant mobilisé na, mais peut-être xam naa ak ci mu jógee. Xam nga sénégalais moom pour moom chaque jour dafa war a di neex, te àdduna moom mënul di neex chaque jour. Yaa des hauts et des bas, tey day neex, suba mu naxari, xam nga loolu mooy àdduna. Mais bon, bii di ñëw je pense que dina wuteeg Bi passé.
Ñëw mois de juillet.
Waaw.
Yéen ak kan?
Ah, xaw ma de, wax dëgg Yàlla, ba daal maa ngi nii rek toog.
Gris Bordeaux ngeen bëgg wala Boy Niang wala kan?
Ku déggoo li ma la.
Wala Lac de Guiers 2.
Lac ku ñëw baax na. Man ba daal maa ngi ci ginnaaw Modou, ku mu àndal, ku mu jël, ah, maa ngi ci, waaw.
Ay Papis, looy mujjee tàggu?
Li may mujjee mooy, xam nga, di rafetlu seen teewaay, xam nga, di gërëm képp koo xamante ne yaa ngi supporter Modou, xam nga, di jël sa xaalis di ko ci def, di dagg billet, di dem stade, di jënd t-shirt. Maa ngi lay nuyu foo nekk, xam nga, ak ñi nga xam ne jàpp nañ ci combat bu baax, xam nga, ku ci mel ni góor gi si Dieng, xam nga, ak copain am Youssou Ndoye tamit, xam nga, Dasagana ak soxnaam Père Biram, Amadou Diko soxnaam, xam nga, grand Alou Ndoye, grand Bokum Lac Rose, xam nga, Ousmane Sy jàpp na ci bu baax, Ablaye Niang tamit, xam nga, Mor France, xam nga, gars yi ci jàpp bëri na, ñi parcelle 1 ba 26, xam nga, gars yi si jàpp daal bëri na, xam nga, pap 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 maire, waaw, pap maire Kër Ndiaye Lo, xam nga, di gërëm tamit Pape Alioune Ndiaye bu baax, xam nga, ñoom Youssou Ndoye tamit, xam nga, maa leen di souhaiter bonne chance quoi, xam nga, ñu ngi jëm ci mondial bi ak jigéen ñi tamit, xam nga, maa ngi leen di souhaiter ñoom tamit jigéen ñi Coupe d'Afrique bi ñu jël ko, xam nga, basket bi, xam nga, di kontaan daal ci ñëpp, di kontaan ci sama waa koñ Unité 7, di bëggee sama copain may àndal yëpp yëpp yëpp, xam nga, lu ma nekk ñu ngi ci, xam nga, waaw, mbëru parcelles yi 100% bi, xam nga, ñëpp, Senior, Papa Sow, Franc, Gora Sock, xam nga, gaa yëpp daal 100% bi daal, su ma limee damay juum, ñoom ñëpp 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 ñu ngi ci biir, xam nga, di gërëm gaa yëpp daal, xam nga, di leen wax kontaan nañ, gis nañ seen taxawaay, parce que ñoom ñëpp génn nañ, xam nga, ku ci nekk côté bi nga mënee, xam nga, jàpp nga ci. Di gërëm waa Casamance bu baax, gërëm sama gaay yi foofu, ñoom Vieux Omar, gaay yi nekk foofu yëpp, di gërëm Île de Saloum bi laay ñombor tamit, koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, xam nga, di gërëm ñëpp, gërëm, xam nga, fii ba di gërëm 14 régions Sénégal yëpp, xaw ma.
Da ngaa tudd ñi la, da ngaa sant ñi la jàppale. Bu nekkee di leen nëbb, boo fi jaaratee ñun la suñu jógee.
Déggoo ni ma laa de, ñi nga xamante ne ñaanal nañ ci combat bi yëpp ñëpp, dama tudd seen tur nag, xam nga, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, dëkk yëpp, waaw, dëkk boo xamante ne teg naa fa sama tànk, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen wax ne ñaan yi egsi na, waaw, ak ñi nga xamante ne dañuy ñaanal Modou te Modou xamu leen, xam nga, ñëpp fépp fu nit nekk ñu ngi lay nuyu, di la sant. Caabi féete ginnaaw, xam nga, sunu borom dimbali leen, xam nga, ñu génn te bañ fa delluwaat, ñu tëdd ci lalu hôpital yi, sunu borom fëgg seen bopp, xam nga, di ñaanal sama maam fi mu tëdd, Yàlla na suuf sedd ci kawam, xam nga, Yàlla xaaree ko àjjana yi gën a gën a gën a kawe, sama xarit boobu. Di ñaanal sama maam bu góor, Yàlla na fi yàgg te wér. Jaajëf Lamine bégee.